Waaw, léegi kon bu ñu jógee foofu dañuy ñëw nag ci Daaray Kocc, dugg si biir Daaray Kocc. Daaray Kocc dañoo gis ne ay jamono ñu doon for ci weewu béy que ne yàqante bi dafa bëri woon ci biir.
Lan bi?
Yàqante, liggéeyante, yàqante ci biir Daaray Kocc, loolu ndax am na wala déet?
Dañuy fen, amut. Maa la ko wax tey. Sénégalais li indi loolu yépp mooy xam-xam lu te xamuñu. Da ngay gis nit ko naan xam naa diw te xamuñu fen, bëgg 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 ñu ne diw mi xam na artistes yi kese. Ña nga nuy sonal si côté boobu nag, tey laa la koy wax. Ña nga nuy waxal lu nu deful, ña nga nuy sosal lu newul si ñun, ña nga nuy waxal loo xam ne amul si ñun te mu ngi am si biir kër yi. Nañu nu dimbali nag. Ñun dañu doon théâtre Daaray Kocc, kenn mësu fa liggéeyee kenn, kenn mësu fa def kenn dara. Ñaata nit ay dee te du Daaray Kocc? Ñaata doomu aadama ñooy dee? Xanaa ko ñooñu dañu leen liggéeyee. Nañu bàyyi bàkkaar. Yàlla ak yonente bu bugguñu bàkkaar. Te nit ñaa ngi wax si affaire art bi ba moo boo moytul buñ ko si dee daa dem safara. Lu leer laa la wax fii ma toog tey. Barke Seydi Aji Malick Si, am na ñoo xam ne ñu ngi wax loo xam ne yow ma la koy am dañu dee dugg safara, te si artiste yi leen di dugal safara. Yi ñuy wax si nun amut. Liggéeyante wunu, defante wunu dara lu dul lu baax. Nit ku nekk nag da ngay feebar, nit ku ne da ngay dee. Yàlla ñaata nit lay rey te reyul Daaray Kocc wala daa reyul jamonoy tey? Ñaata nit ay dee? Ñu bëgg ku dee rek si aar bi rek ñu ne dañu liggéeyante. Nañu bàyyi la ñuy wax, nit ñi dañuy fen. Maa la ko wax tey, ku ne da ay Daaray Kocc ak jamonoy tey dañuy liggéeyante ndax dee, c'est pas vrai, dañuy duul. Yàlla na ma Yàlla baal sax, maa ngi wax dañuy fen, am waxuñu dëgg. Nañu di dimbali nag si côté boobu. Nun théâtre nañu ba nekk nañu mag, sanuy doom ñu ngi théâtre nañu nun dañu leen bàyyi ñu théâtre lekk seen warsët. Jamono léegi bi si la xaalis am, mais temps bu nuy suyee nun benn télé amoon. Léegi nag comme télé yi bare na, télé yi ñooy xëccoo artistes yi di leen fay xaalis. Loolu dong mooy wax ji kese. Mais nun am nañu xaalis, noo ngi lekk, noo ngi naan, sunu problème bu nu ko amee faj ko, ñoo ngi sunu kër yi nu moomal sunu bopp, noo ngi am sunu jàmm ak sunu salaam. Nañu ni dimbali nag si côté boobu. Dañuy liggéeyante moom, bu ñu koy wax dañuy fen. Kenn liggéeyul kenn, artistes yi kenn du si liggéeyante. Kon nit ñi si dëkk bi xanaa dañuy liggéeyante ñoom. Ah, lu tax waxuñu, waxul média bi, waxul si ñooñu ni dañuy liggéeyante di dégg rek?
Kenn xamu leen, yéen la ñu xam.
Ah, xanaa déggu leen yéen?
Dégguñu si dara.
Na ngeen dégg fii noonu ngeen di dégg ni kër yi ñu ngi defante nangam ak nangam, te yooyu yëpp du dëgg sax boo demee.
Ah waaw, waaye yéen a siiw, ku siiw ñu wax si yow.
Ak ku siiw rek ñu wax si yow.
Waaw.
Mais nañu wax lu baax. Benn télé ñëwul fii temps yee passé ni dama ni boo Bouba Ndour daf ma doon toroxal, te du dëgg. Tey laa koy wax fii nag, ba yàkkamti woon naa ngeen ñëw ba ma wax ko. Du Bouba Ndour dafa ma mën toroxal. Bi am na télé bi fi ñëw, man xamee sax télé yi dañuy ñëw rek di wax ak man.
Ah, yow télé bu lay interviewé doo xam ban télé moo lay interviewé.
Déedéet, la ma ko soxla ma ko di.
Ah kay.
Déedéet, ku ñëw rek te yore.
Image moom fi muy dugg da ngaa war a xam fan la.
Ne fu mu mënti duggee Sénégal, man zéro faute si jàmm ak salaam. Zéro faute fu mu mënti doon, zéro faute. Tey laa la ko wax. Bu dee police defar d'identité tax ñu xam ma, bu dee passeport gendarmerie passeport ñoo tax ñu xam ma. Zéro faute. Man mi toog di wax ak yow, musuma def lu bon, musuma wax lu bon, musuma tox, musuma naan, musuma def dara lu dul Seydi Hadji Malick, Yàlla ak yonent ba ak Seydi Hadji Malick laa xam.
Waaw.
Booba dama doon nettali comme bi leen Youssou Ndour ne nañu ma produire. Booba bureau baa nga asa fii Sandaga. Ma dem ñuy waaye wee kenn toppatoo ma, xale ay xale jigéen a fa newoon. Xam naa ñooñu la doon toppatoo. Ma naan leen waa léegi man lan ngeen di wax si man, ba mujj ma gedda dem sama yoon. Loolu laa wax borom télé ba mu dem ne Bouba Ndour, dem ne Bouba Ndour dafa ma doon toroxal. Man kenn fa man toroxal si Sénégal moo kenn mënu ko, kenn mënu ko. Loo may wax ba ma torox amul. Nit ki bu la waxalee si sa télé da ngay génne li mu wax, loolu mooy yoon. Te am na ñoo xam ne boo leen laajee nii si télé ñu waxal la dara, nga yokk seen wax ba mu naqadi leen, boo moytul sa télé dana tëj. Barke Serigne Babacar Si mi ma yaakaar laa lay wax, ku si bàyyiwul def loolu sa télé dana tëj.
Nii fa réew mi de du yokk li nga wax rek lañ lay génne.
Lu leer laa la wax. Média yi nañu bàyyi loolu.
Média yu bare di yàquleeg di am problème. Loolu la nit dañuy gis nit xeeb ko mu wax, ñu yokk waxam, wax ko lu mu warul wax, mu def leen loo xam ne télé ba day yàqu wala mu am problème. Te am na nag bay boo yéen bay boo ngeen góorgóorlu, lu nit wax ngeen wane li mu wax. Bu ngeen di barke Seydi Aboubacar Sy, billaahi wallaahi taala, barke alxuraan, ku ko si moytuwul sa télé dina tëj wala sa télé dootul am lu baax. Lu ngeen laaj mag mu wax leen, génne leen li mu wax. Nit ñi nag ñu ngi jaxase artistes yi ak nit ñi, te média yoo koy def. Xam nga léegi yaa ngi wax ni da nga dégg ñu ni Daaray Kocc ñoom dañuy liggéeyante, dañuy liggéey. Ku la ko wax amul. Ñu ngi ko déggee, boo leen gisee, boo demee, boo leen gisee, boo leen ñemee ni leen da ngeen di fen de. Man ku wax loo warul wax si jamono Daaray Kocc wala jamono tey, boo ñëwee ma ne la loolu amul, da ngay fen.
Daaray Kocc mu ngi dox ba tey.
Kon déggoo li ma la wax léegi.
Waaw, da nga ne ma yéen a ngi waaj.
As moo doon bind, ba ngeen nu gisul ba léegi, As moo doon bind, te As amul woon jotu di bind. Bu bindul kay du leen gis Daaray Kocc si loolu.
Mais yéen a ngi dégg si jàmm.
Loolu la Ay nitu Daaray Kocc am na si ñoo xam ne ñu ngi yeneen Demalante di ñëwalante, ñu nga nuy woo.
Ñu ngi demalante di ñëwalante.
Kaset yi nga gis ñu may teg chaque jour, chaque jour, chaque jour, ban année laa ko tourné woon? Kon xam nga ni nit ñi ba léegi bëgg nañu nu. Waaw, lu tax ñu nuy teg booba léegi te yéen ngeen naan gisatuñu leen, te yéen a nga nuy gis ba léegi, da ngeen nuy laaj lu tax? Lu bees ngeen nu war a laaj.
Lu bees lañuy laaj.
Waaw kay, da ngeen di wax nag lu tax am génneetu leen lu bees, waaye yéen da ngay wax rek lu tax gisatuñu leen.
Waaw, gisatuñ leen mooy manière de parler la, mais mooy génneetu leen lu bees.
Waaw kay, génneetu leen lu bees ak gisatuñu leen du benn. Ñaari wax yooyu benn la.
Benn la kay.
Ah, génneetu leen lu bees.
Génneetu leen lu bees kay. Ak gisatuñ leen. Boo génneetul lu bees kay, kenn du la gis.
Waa léegi yow du da nga ni waa léegi du da nga ni gisatuñu leen.
Boo génneewul lu bees kenn du la Waaw.
Man ma ne man gisatuñu ngeen génne lu bees. Man sama wax la ñu war a tontu, yow sa wax kay kenn war a ko tontu, ndax yaa nga may gis, yaa nga may gis, yaa nga may gis.
Kon baax na.
Lu tax génneetu leen lu bees? Loolu ngeen nuy laaj, ñu wax leen ko. Te bi nga ma nee gisatuma leen sax, xam naa ne loolu nga ma waroon laaj.
Waaye daal damaa bëgg nga nangu ne ku génneetul lu bees, bu ngeen artiste bu génneewul lu bees, kenn du ko gis.
Bu génnewul lu bees.
Bu génnewul lu bees ne ko dajj ci écran yi, ñëpp di ko seetaan, kenn du ko gis, parce que écran yi nañ leen di gisee.
Waaw, man du génnewuma lu bees te yaa ngi ni toog ak man.
Déedéet, bokkul. Yow tey man maa ñëw jël la interview. Bokkul ak li nga xamante ne mooy nga génnee film def ko ci télé bi.
Gisatu leen moo tax man la bàyyil di wax kenn gisatu leen, da ngay wax ni gisatu ñu ngeen génne lu bees.
Kon baax na.
Waaw kay, loolu nga ma war a laaj.
Kon loolu la, kon gisatuñu ngeen.
Sama doom, loolu nga war a laaj, génneetu leen lu bees. Ma ne la lii moo tax ak lii. Loolu laa la faram-fàcceel ni la As moo doon bind. Te amatul woon jotu dox di bind.
Waaw, bu ñu jógee foofu nag
léegi gars yi, artistes yu bare léegi si arko yi la ñu ne.
Léegi yow yaag Dembi Fall dañ daan gis ngeen di dem ci école yi di jouer ak yooyu, est-ce que yéen a ngi koy def ba tey?
Dembi mooy partenariat wu kii ni ñu ko waxee, affaire école ni mu tuddati, man dégguma français.
Mooy kii nu mu tudd waaye.
Ñuy jàngale.
Waaw, seen kii yi rek, enseignants yi.
Enseignants yi. Dembi partenariat la si enseignants yi depuis 77 ba léegi. Dembi joué si école yi. Man boo ma gisee si école rek, Dembi laay jàppale. Dembi moo moom loolu, man moomuma loolu.
Danga ko siy jàppale.
Waaw, man dama ko si jàppale, mais Dembi moo am kii boobu, autorisation boo xam ni waa enseignants yi dañu ko connaître ba def ko partenariat moom ak ñoom.
Mais loolu mi ngi dox ba tey, yéen a ngi koy def
Ba léegi nii ma démb rek, Dembi joué na école. Waaw, école bu ubbee ba bu muy tëj, Dembi dafay joué si école yi.
Loolu est-ce que am na revenu?
Xale yi ñoonu bëgg du xa topp, defewu ko pour xaalis, dafa ko defee pour école bi. Tey bu ñu suyee si école, bu Dembi suyee si école ba pare de, xale yi dañu koy laaj kañ ngeen fii dellu si. Bu boobaa au lieu que nun leen bis sangam, dañu leen di wax ni leen fan yii rek daanu ñëw, parce que boo nee bis sangam, xale bi mën na bañ jàngi ba bis boobu mu door a ñëw. Mais dañu leen di wax ni bis fan yi daanu ñëw. Su ko defee xale bi chaque jour dafay jàngi, dafay bëgg a jàngi, ndax day dàkka suur bu ñu waxoon. Moo tax chaque jour dafay nangu jàng. Loolu nekk important si xale élèves yi. Loolu moo tax enseignants yi fexe ba Dembi def nekk ak ñoom partenariat. Loolu moo indi école u Dembi. Waaw, bu demee école, xale yi dañu koy laaj ana Papa Pen, parce que écran yi dañu si teg suñuy pièces yi, même bu dul yu bees, xale yi dañu koy gis, dañu nuy laajte.